Ce temps, mais bay na bu ñu la déggee parfois, yow nan la ñu xamee, c'est-à-dire comportement ki nga xam ne nii moom moo leen jiite woon muy Karim tey, boo ko gisee ma am lu ma teg rek nga déglu ko.
Ousmane Sonko moo am fitu taxaw jàkkaarloo yor mbuusu yàmba, nga wax mu ne naana la takk ci di tux, nga wax mu ne naana mant la. Léegi nag muy ànd ak moom doy waar doy waar boo xamante ni ñoom léegi dañuy nekk eh naana mant dafa garaaw moom kii proche naana mant lay tux. Après dem jëndi naana mant, ñoom naana mant jeex na ci boutique yi, naana mant jeex na ci boutique yi. C'est ñoom foofu lañ toll quoi ñoom. Alors te je pense que vraiment jot na Sénégalais yi defaat ay points, xoolaat ban Sénégal lañ doon xeex pour am ko, xoolaat lan moo.
Bayna Gueye, ban Sénégal, c'est-à-dire yow ak Karim même Sénégal bi ngeen di xeex ba tey wala, c'est-à-dire man du ma comprendre su ma déggee tey ki nga xam ne, parce que Karim invité naa ko fi, mais moom nee na moom même Sénégal bi lay xeex, mais yow lu waral de àndoog moom ba tey? Parce que moom invité naa ko te loolu la ma wax.
Ama Karim 2013. Parce que après Y'en a marre 2012 bi Macky Sall ñëwee, affaire yooyu noonu dafa amoon léthargie quoi, amatul woon ay revendication, affaire yooyu dañu mën am état de grâce ñu ne Macky Sall. Mais Karim moo njëkk jóg di kaas benn xeex ba xam ne boobu ñun dañu gisoon c'était tout à fait normal. Parce que ñetti cheikh yi, quoi qu'on puisse dire, ci affaire manifestation 2011 la leen jàppee woon. Après nag ñu nekk ci kaso bi, ngay dégg ñu leen di torturer, ñu ngi sonn ci kaso bi, affaire yooyu noonu. Y'en a marre waroon porter combat boobu pour seen libération, Y'en a marre defu ko, ñu abonné absent. Karim nag détaché wu di mën a combat boobu. Ba ñu jàpp ko ci kaso nag. Dañ ko ci jàppee nag, ñun ci la ñu commencé soutenir Karim ci lu xeex boobu noonu. Après mu génnee tamit 2013 xeexu kii bi Imam Alioune Badara Ndao bi. Dañ ko ci terroriste. Man maa moom tam benn voisin bu dëkk fii nii, Moustapha. Moom tam dafa bokkoon ci ñu jàppoon. Loolu gën ma xabtal ci xeex boobu noonu. Ñu nekk ci Karim di def ay manifestation, ñu ñuy interdire fii, affaire yooyu noonu. Suñu ànd Karim noonu la demee quoi.
Mais tey boo seetee li muy xeex tey, yow nan nga ko mën a comprendre, yow mi nekk ak moom, ñun ñu ko xam ne xamuñ ko, yow lan nga mën a.
Dama bëgg ñëw ci sama relation Karim.
Waaw, ok, vas-y, vas-y.
Pour permettre gars yi comprendre quoi, parce que xam nga yaa ngi naan. Léegi da nga gisoon ne j'étais enregistré affaire yooyu noonu.
Exact.
Waaw, man moom laa lay wax tout à l'heure, samay ambition mosul nekk siiw wala fës wala sénégalais xam wala yooyu noonu. Loolu musul am objectif boobu. Sénégal moo soxla, damay ñëw xeex en tant que sénégalais pour l'intérêt de tous les sénégalais. Man loolu mosul nekk samay objectif. Léegi ñoo Karim noonu ci combat yi doon mënee ci affaire, parce que bëri na ay xeex yu mënee ci diggante bi. Dem def ay plateforme ñoo lànk aar lu ñu bokk bi ñuy xam Sonko sax ci manifestation yooyu noonu. Yooyu yëpp l'objectif c'est de défendre l'intérêt des sénégalais, affaire yooyu noonu. Karim xam nga kañ la ma xam moom, kañ la may doog a xam? 2021.
Ah, 2021 lay doog a xam.
Waaw, moom ci la may doog a xàmmee ràññee quoi. Ci laa expliqué, mu ne ma ah kon booy yow la woon affaire yooyu noonu. Ci kaso bi daa fay doog a expliqué na ko maa ngi yow manifestation bi ngay ñëw, bi ñuy def fii, bi ñuy def fii, bi ngay woote fii, bi may ñëw réunion bi ñu defoon kër kii, affaire yooyu noonu. Boobu ñu ngi ci violon central parce que boobu la ñuy teg coalition le peuple.
Ok.
Moom ak ñoom Dame Mbodj ak Mansour Mboup ak Clédor, affaire yooyu noonu. Mooy bi ñuy sonal Ousmane Sonko, ñu war a manifestation place de l'Indépendance.
Waaw.
Ñu dem place de l'Indépendance nag, gars yi repéré ñu, jàppuñu. Boobu ñu ngi jàpp def 72 heures centrale, ñu war xëy war ñu defee rek. Élèves yi ñoo grève, après gars yi mujjee ñu libéré. Avant, bien avant, quelques semaines avant événement mars yi quoi. Boobu la may doog a xam. Ñu expliqué quoi, ma wax combat yi ma mos a partagé affaire yooyu noonu ak affaire ñoom, mu ne ma ah non, mais dama doon nekk dara mën a xam man ñëw moon pour fës quoi, ñëwoon pour gars yi xamawul affaire yooyu noonu.
Ok.
Mais événement mars dafa tombé ne combat bi dafa méttoon benn de sorte que ne bëriwul woon ñu doon ñu bëggoon fës période boobu. Parce que gars yi bëri dañoo xam ne ay combat Ousmane Sonko la, affaire yooyu, leader yi quoi, ñi doon fës si xeex yi. Xeex Ousmane Sonko la, xam nga rek ñun duñu ànd ak affaire yooyu noonu. Léegi nag Karim xawoon ci wet yenn leaders yi doon nekk ak moom yu bëri, parce que ay ñoom lës affaire dañoo kii def nekk en retrait. Loolu moo ñu propulsé au devant. Comprendre? Loolu moo tax nag après man, Thierno ak Ousmane Sarr nekkoon ay lieutenant doon ko jàppale ci combat bi, parce que ñun suñu ànd ak moom nag àndu grand frère la woon ak am ak yërmande ci moom. Man Karim defe naa ne mosuma ko conseillé mu dégg.
Déet waay.
Mosuñu ànd ba mu ne lii la ñuy def, ma ne ko nañ ko defee nii, man mu ànd si ni mu ko bëggee noonu la koy defee. Mais après man damay toog ne su ma ko seetaanee mu dem, man sama conscience du tranquille quoi.
Ok.
Parce que amoon na benn cofeel bu amoon ci moom, gisoon dafa feebar.
Ak woote bëgg si ndax li muy def def ko ndax leen dul Sénégal kese. Man en tant que Sénégalais, su ma ko seetaanee mu dem ci rek, man complice laa quoi, comme lu ko dal ëllëg si biir.
Dëgg la.
Moo tax dañu doon mës a bëgg di nekk ci wetam. Genre dañu nekk sax, dañu doon préféré nekk ay bouclier balaa ñu koy jàpp wala balaa ñu koy def dara, ñu nañ koy fa noppi.
Ok.
Ñun relation bi lañu amoon ak moom, mais munoo ko wax lu mu dégg, munoo ko digal lu mu def. Léegi xelam may xelam rek lay topp, luy du tey ci moom.
Ok.
Yàgg nañ am ay.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Yàgg nañ am ay position pour Sénégalais comprendre.
Waaw.
Am na yu bëri yu ma doon def, ñun daan doon ànd, mais dañ ko doon soutenir parce que daañu nangu mu ciy wéet.
Ok.
Parce que ku lu waa gàdde xam dafa am santé bu fragile. Loolu nag moo taxoon ay combat bu ñu waroon mën de façon solitaire, parce que moom man dama mës a gëm ne li ñuy def buñ ci ànd ak mbooloo ànd ak say ci lay gën a mën am impact que ñu kese.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais dafa ñu doon wax ne moom tout le temps daan nekk ne non non, sénégalais boo leen seetaanee dañu jóg. Foog ñu jóg nekk les lanceurs d'alerte, parce que moom si gis-gisam ak en tant que activiste, waaw, loolu la doon wax. Activiste yow yaay créé étincelle bi tax expliqué ñu 2011 ñoom Y'en a marre bi ñuy dem place de l'Indépendance, dañ créé étincelle bi tax le 23 juin mu am ampleur bi mu am affaire yooyu noonu. Ci kii boobu la mos a nekk. Mais rapport ak Ousmane, président Ousmane Sonko, man parce que ci Karim boo ci tax ma njëkk xam président Ousmane Sonko, mais après bi koy da ngay gis carrément dafa am problème mu nangul doomu aadama naturellement, te doo comprendre lu tax.
Dafa am problème mu nangul nit.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Karim jàpp na ne président Sonko ëppal ko ci réew mi, parce que boo di warante sax nga ne am benn période bi président Sonko damay seeti kilifa, mooy problème kilifa bi.
Waaw.
Ba mu def vidéo boobu naan Sonko mel ne fas bu rëcc.
Waaw, dégg naa ko.
Man dama ko ci woon na ko, mais li nga wax tegoo ko fen, da nga juum sur toute la ligne, parce que quoi qu'on puisse dire, tey jii am na loo xam ne yaa ngi koy xeex, am loo ko yéene. Boo ko ci jàppul tànk, xam ko ciy jàppal tànk, te mënoo sonn ci biir ba pare après ëlbati ko xeex. Yow instant yow yaa ngi créé faille bi ñee mën a jaar pour atteindre waaj. Mu ne ma non, yéen ay fanatique nañu. Waaye dafa ma ko mës a traité, neen man ñun ay fanatique lañ, affaire yooyu noonu.
Ay fa.
Ma wax ci sama xalaat. Ne ko benn, tu as son numéro. Su defee dara yow àndoo si, pour man war nga ko mën a woo ngeen waxtaan ci.
Dëgg la.
Nga convaincre ko wala mu convaincre la si.
Dëgg la.
Mooy démarche bi gën a sage en tant que allié, même bu dee yow bokk parce que mais en tant que allié mu am projet, nga nekk sympathisant projet bi, ñaan Yàlla projet bi réussir, accéder à kii à la magistrature suprême. Li ma tontu mooy man Sénégal aw ma ci xarit. Lebu ma ci
Mu ne Sénégal amu ci xarit.
Waaw. Lebu ma ci bor, foyu si bor, wutuma ci xarit, wutuma ci noonu. Ma ne ko mais man mënu ma concevoir nga bëgg jot ci mbir mu leeral la masse moo la ko mën, masse bi moo la ko mën a jàppale porte pour nga jot si. Après nga ne masse boobu noonu yow mënoo doo sympathiser ak ñoom. Mais après ma gis ne il était très radical ci position, ma nangul ko loolu. Mais boobu ba léegi ñu ngi am na yoo xam ne peut-être amoon na yoo xam ne ñu ngi ci doon converger quoi, yenn gis-gis yi.
Mais jàppoon ne nekk na ci dëgg, parce que bu ne la man moom li muy xeex xoolu ci kenn ku ko mere ak ku ko merewut, jàppoon ne mi ngi ci dëgg ci li muy wax.
Non, léegi nag fi mu taxaw nii tey nga gis sortie bi muy def, nga gis ne Karim instant yi dafa nekk ci mission commandée.
Ah, yow li nga bàyyi na déet waaye loolu tooñ la de. Lu tax nga wax loolu?
Loolu dama ci ay fee laa koy teg.
Yan fee la?
Seetaan nañ ko.
Yan fee la?
Live le président Ousmane Sonko ak Abdou Karim Gueye bi muy wax ci affaire fonds politique
Waaw.
bi mu ko naan jàpp na ne ñi ko Macky, ñoom Macky Sall di ko defee dafa xaraam. Ah, live Karim dagg, mu taalaat live bi, posé beneen question, président Sonko ne ko non, xaaral, bàyyi ma leeral li, parce que sénégalais yi, Sénégal dëkk bu métti waxee la.
Dëgg la, wax na ko, waaw.
Bàyyi ma leeral point bi balaa ñu jaar ci beneen point. Ne ko nag fonds secret existe na ci grand pays démocratie yëpp, am na ay fonds secret. Mais ça doit être encadré. Ba pare gars am ci droit de regard, xam fi ngay duggee ne ak affaire yooyu noonu. Mu leeral loolu de. Mais avant-hier nga gis Karim taxaw di wax wax bu ñaaw ne président Ousmane Sonko moo def lii, assemblée ñëpp di tàccu. Loolu noo ko mën tuddee? Koo xam ne yow la doon wax, yow la leeralal ba mu leer sa bopp. Vidéo mi ngi fi, gaa ngi koy tegaat. Mais Karim nee na moom gisul loolu, xamatul loolu, taxaw di wax li nga xam ne la li manipulateur di wax. Karim ne loolu la gëm. Nga xam ne tey Cheikh Yérim fi mu taxawoon bëgg a niir kur le président Ousmane Sonko, ñoom Madiambal Diagne taxaw fa, Karim fa la taxaw tey. Tey kuy xool Karim, xoolee ko ay ñoom Cheikh Yérim, xoolee ko ay ñoom Madiambal Diagne ñi ma doon saaga démb.
Waaw, mais Karim nee na moom mi ngi baalu àq képp ko ñoom Yérim Seck, ñoom Madia, ñëpp la baalu. Ñi mu doon wax nee na loolu li mu doon wax noonu nekkul moom.
Daf leen rejoindre moo tax.
Invité nañu ko seen TV. Invité nañu ko seen TV, mu woo ma téléphone ne man dootuma teg sama tànk seen TV. Émission moom naa ko def gis-gis la woon guddi, mooy période bi 11 bébé yi bi ñuy dee fële.
Waaw.
Tiwaawan.
Tiwaawan.
Hôpital Tiwaawan. Bi am lakk bi 11 bébé yi décédé.
Waaw.
Émission gis-gis.
Waaw.
Boobu moom la ñu invité, boobu période tabaski la nekkoon, fekk man parce que tabaski dama yaayee xar. Bi may woo ay 18 heures 19 heures, dama woo téléphone. Dama invité, mais man du ma dem, du ma teg sama tànk seen TV parce que Bougane baaxul. Parce que amoon na problème Bougane ci période bi Bougane taalibe Cheikh Modou Kara boobu bi muy ramassé Cheikh Modou Kara, policier bi. Gars yi rajee ko. Bougane jël ko fay may ko xaalis, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Mu ne Bougane yow mënoo am ay emploi, yow mënul fay, am ñoom ay arrière de salaire, parce que li affaire buzz yi ngay dem naan da ngay kii ba xuloo ci Bougane xuloo yu métti. Parce que ci ñu tegoon grande gueule ci la bokkoon. Loolu taxul mu jógee fi ba ne du teg tànkam seen TV. Kon moom li ma doon woccu démb da ko nekk di ko lekkaat tey.
Kon yow jàpp nga ni man Karim boo ko déggee muy wax li mu wax keroog mooy lam doon wax ñoom Cheikh Yérim Seck, parce que man dégg naa ko ci benn vidéo mu wax lu bari Cheikh Yérim Seck. Et tamit tey mu jékki-jékki wëlbatiku ne Cheikh Yérim Seck wax dëgg Yàlla moo nekk ci dëgg te mi ngi koy jéggalu. Léegi yow loolu mi dara ci loolu boo ko déggee yow nu mu c'est-à-dire yow lu mu lay def, yow mi nga xam ne yaa nekk moom, lu mu lay def yow boo ko déggee?
Non, instant man miin naa ko quoi, man je comprendre naa ko, xam naa ne il a choisi son camp te mënu ci am ndam. Li mu bëgg, mission bi ñu ko sédd tey, du def lu gën ko décrédibiliser. Parce que il veut nuire coûte que coûte le président Ousmane Sonko. Nangulul le président Ousmane Sonko li mu doon. Te loolu am na loo boo dul nangul moo ci nit rek kenn du la nangu. Te nag léegi dafa dem ba def ci mu ànd ak ñàkk fayda.
Déet waay.
Non, instant yoon da ngay gis carrément gan gi dafa ñàkk fayda. Parce que day wax lu dul dëgg ouvertement, sans gêne ni complexe. Mais am na nag leen lu ëpp solo loo xam ne loolu moo leen renvoyé ci personnage yu Karim. Parce que ëmb leen fii amoon na combat bu gaa doon mëne ay jamono muy non aux AP, accord de partenariat économique bi Union européenne.
Boobu gis naa ne nga indil ko ci ay tontu.
Waaw.
Mais li mu wax noonu, lu waral nga yaakaar nga indil ko ci tontu loolu, te li mu wax noonu am na loo xam ne ni man bi ma ko déggee, bu ma déggul woon sa vidéo boobu moom dama koy gëm ci li mu wax.
Moom laa leex moo tax ma ne la loolu da lay renvoyé ci la personne de Karim, c'est-à-dire c'est dafa doon nit koo xam ne day agir ndax populisme, ndax maa def, ndax am naa ci affaire yooyu noonu. Loolu nag bi ko doon def ay ñoom soxna may doon dóoraale yéen ñi nekk diaspora, parce que bu newoon ci tolof tolof xam nga am na yoo xam ne dañ ko xam te tey dañ koy wax. Foog ñu wax ko dem sénégalais xam nga bu toogee naan ay président mosu ko jox dara affaire yooyu noonu. Ma ne ko président moom lañ jox, mais ñun bu ñu nee ñu dëgg.
Waaw.
Amoon na nitu dëgg diaspora yi doon ko chaque année, chaque fin de mois duñu ko yónnee. Te loolu li ci ëpp dama woon ci mouvement bi. Ñun mosuñoo xaar dara ci mouvement bi. Ñoo doon yëgal suñu di ko ci def. Loolu ñu doon ko te balaa ñuy am siège toog nañu ak amuñu siège. Ak yeneen yoo xam ne moom bu bëggee egg fa ñu egg fa, ay xaalis yu ñu dajaloon pour leneen, pour d'autres fins mu gérer ko leneen. Yooyu yëpp duñ ko parce que jàpp ne c'est des trucs personnels, te buñ ko naree def dañuy tax dañuy mujjee sax tolloo moom niveau. Gis nga ay valeur, ay dëddu àdduna, ay mën a muñ Karim keneen la koy jaay, yeneen Sénégal la koy jaay, mais ñun chemin nag moom mënuñu ko jaay.
Ah, moom nee na li ngeen di wax ci moom ci wàllu ay dañ koy fay, nee na loolu amul dara, du ci dëgg, ay taqal la rek.
Karim man maa ko wax fi, maa ko assumé, bu ko neex na ma porter plainte, Barthélémy Dias da kaa jox xaalis. Bi muy dem ki mu àndaloon, man maa ko wax, man maa ko assumé, boo ko waxee ne na ma porter plainte, Barthélémy Dias da ko jox xaalis, moo tax mu koy défendre nii. Bi muy dem ki mu war ànd ak moom, kooku mën naa ko am ba su ma porter plainte ñu génnee preuve teg ko sur la table. Xam nga loolu leer na.
Ah, loolu de leer na moom. Li nga ci live ngay waxee.
Non, moom sax man maa ngi numéro am sax, moom maa ngi léppam ba léegi. Défendre Barthélémy Dias ndax principe, ndax ki toppewu ko dara lu dul Barth da ko jënd. Moom xar bi mu ñuy jënd moom mooy am njëg parce que moom la Barth jënd. Karim bi ma nekk ci kaso boo fa ko def na conférence de presse dal ci kaw Barthélémy la mel ni ketebe.
Waaw, loolu moom boobu seetaan naa ko.
Ñamay woo ci suuf.
Yaa ngi dégg? Waaw, maa ngi dégg, ñu ngi dégg, waaw.
Def na conférence yàq Barthélémy mel ni ketebe. Man bi ma génnee kaso moom ma naan Barth ko seeti këram mu def loolu du dëgg. Barth Karim bi ma génnee man seeti na ma fii ñu toog waxtaan boobu seeteegul Barth boobu ñu ngi préparé liste législative yi.
Ginnaaw loolu nag, parce que tamit bari na may bàyyi xel ku ñëw fi da ku ma àndal da ngay gis ak affaire bi ma Karim, bi ma àndee Karim nag jëli ko ñu ànd pare mu gis Karim. Jàpp ne xam naa mënoon na jaar si Karim pour déstabiliser ma wala pour yooyu noonu, xaw ma nu mu def. Après loolu la seeti Karim, te lu wax mu seeti Karim boobu ñi ngi wax, ñi ngi préparé élection législative yi. Kay maa Karim ñi ngi waxtaan ci liste Nitu Dëgg ni ñuy demee ci élection yi.
Gaa ñi wax.
Waaw, boobu ñi maa Karim ñi ngi werante ci, parce que dama ko ne ñun Nitu Dëgg bu ne woon benn député rek dinañu jàppale, ja soxla woon sax kii. Karim ne non non, moom foog ñu am 10 députés pour wala nee na minimum foog ñu am 10 députés. Man wax Karim bët du yanu waaye xam na ne bopp antal.
Wallahi lazim.
Ñun élection n'avons pas les moyens pour dem ay élection, amuñu njëgu caution, amuñu moyen financier ni logistique yu ñu campagne. Man participant élection locale en 2022 rek, li mu la ci moyen c'était excessif. Local laa la wax, commune bi ma sadi kër kese, coono bi ñu ci daj, parce que boobu àndu ñoon ay yooyu, dama dem ànd benn candidat indépendant laa doon ànd, amuñu ay moyens yooyu noonu ñuy wër ci kër yi di porte à porte affaire yi, mais moo sadi kër. Waxtuma nag élection niveau national nga war a wër Sénégal. Mu ne ma dee Sénégalais dinañ ko nu mu tudd, dinañ ko financé, wax ay waxam gëm, parce que moom dafa jàpp ne moom nag pour moom nag président Sonko ëppale ko ci Sénégalais de.
Moom loolu la yaakaar.
Wax ay waxam, man wax Karim bu fekkee toll na la foofu, man dew ma quoi, man li si nitu dëgg li ma la mën a wax mooy nitu dëgg ñoo allié ak Pastef. Yow nga ñu jëloon ñu benn, bu ñu amee ñaar jël, bu ñu amee benn kese, yow nga nekk député, ñun nice, yow nga nekk député, ñu mën a continuer suñu combat, continuer suñu activité. Mu ne non, moom day def liste boobu dëgër bopp. Bi mu demee ba affaire yi dëgër, mu dem Touba. Bi mu dem Touba mi ngi ànd ak defe naa quatre xaw ma cinq nitu dëgg ci oto bi. Ñu dem Touba, amuñu fa li ñu bëgg. Bi ñuy ñibbisi, parce que diggante boobu rek la gisante ak Barthélémy Dias.
Ah, ci diggante boobu la gis Barthélémy Dias, mais yéen boobu demu leen.
Jamono wër caution. Non, mais après man wax naa sama position, wax naa man.
Waaw.
Ànduma gis man Pastef laa soutenir. Parce que man depuis 2019 maa ngi sama carte membre Pastef, 2021 commencé naa mel ci base ma ne man Pastef laa soutenir. Yow nag li mu la mën a wax mooy nga ñëw nga rejoindre Pastef. Yow boo ñëwee ci liste Pastef ñu dugal, bu dee yokk si ñu dugal la sax nga nekk député. Moom moo bañ ne non non. Après waxtaan nañ ci, mu jël na jël def na choix, man def naa sama choix.
Mais choix boobu mu jëloon, yow yaakaar nga ne bañ Pastef, parce que moom boo seetee Ousmane Sonko la xeexal ba ñuy dem élection yi, lan moo waral mu bañ a faral fi nga far? Waaw.
Loolu prétention la woon. Parce que il est très prétentieux. Ñàkk xam bopp.
Ok.
Dañ ci wax sax, ma ne ma moom nitu dafa bëgg lu mu dee dee am 10 nitu dëgg yu dem assemblée. Ma ne wax Karim, nitu dëgg bu ñu amee, bu ñu demoon si def suñu liste bopp, fekk sax ñu am les moyens. Déposer caution, am lu ñu campagne wër dëkk bi yëpp, bu ñu amee am benn député la ñuy am. Ne ko ay taas yi ñoo ñu ëpp moyen fuuf, ay plus force la ñuy am assemblée. Mais Pape Djibril Fall nag moo ko xawoon trompé quoi. Ma ne ko la carte Pape Djibril Fall dafa doon kaw xaw a exceptionnel, parce que période bi mu taw cinq liste moo amoon. Bu dee nag yi nga xam ne gars yi dañuy tijji liste yi, du nekk benn lii bi ba cinq liste kese la woon. Mais yëpp jéemul comprendre. Pare kooku moom bëgguma tudd quoi, am na ñeneen tam ñu nekk si ginnaawam di ko wax ay wax dof, ay président sénégalais bàyyi nañ ko affaire yooyu noonu. Boo ma dama jéem a convaincre, man na nii da ngeen dof, waaw baax na, dama leen seen liste bopp. Boobu nag bi muy wër caution bi nag ci la frotté ak Barthélémy Dias dem Touba, amul caution. Bi ñuy ñib si yoon bi mu ne gars yi man Barthélémy Dias laay soutenir.
Ah, loolu la wax.
Bi ñu jógee Touba di ñibbi si oto bi.
Waaw.
Leneen damay dem soutenir Barthélémy Dias si élection yi. Bi mu ko waxee nag, ñi fa newoon ci oto bi yëpp, ñëpp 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 à l'unanimité, ñëpp ne ko duñu ànd ak Barthélémy Dias. Ne ko yow Karim, est-ce que wér nga? Barthélémy ak li ma def Benna Gueye yëpp, ñu nag Benna fi ñu jaar, Benna xam suñu frère la, nga nga dem soutenir Barthélémy Dias. Loolu nag moo ko freiné. Après nag ci lay def sorti ne local wut fu mu wut lay quoi, ne législative kii, mais local yi lay dem jàppale Barthélémy Dias. Commencé ragal Barthélémy Dias ginnaaw mag affaire yooyu noonu. Man nag bu gisee mu ragal Barthélémy Dias ginnaaw, laa jël position naa nag sa xaritu noonu moom, l'ennemi, l'ami de ton ennemi.
C'est waaw, c'est ton ennemi de.
Waaw. Moo tax maa ngi mosuñu waxante téléphone, mosuñu ko affaire ba ma fa jël position, xam ne jël na position, parce que xam na ma tamit man moom xam na ne duñu tricher, te bu dee tempérament ëppuñu ko, bu dee tàng ñu tàng, bu dee wax dëgg ñu ko ñeme. Bi mu jëlee position ci Barthélémy Dias la coupé tout contact ak man ba nii may wax ak yow. Mu nekk choix bu def.
Doo leen wax ba tey.
Déggoo ma Karim, mosuñu wax téléphone ne ko xuloo wala jàppante.
Émission la def di ragal ndiggu Barthélémy Dias. Ma seetaan émission bi bëgg ko bind, lu ma bind du ma doy, lu ma bind du ma doy. Ma dem benn sax ne kii jarul sax ma koy bind, parce que magum jëmmale bu def choix am na ko assumer, man tamit ma assumer sama choix. Woowul wax ak man, woo ma ko wax ak moom ba jon Yàlla tey may wax ak yow nii. Mais xam na li mu def, assumé na ko, xam naa li ma def, ma assumé ko.
Waaw, mais bay naa man après man bi bu ma dégloo vidéo bi, dama lay tegal benn vidéo nga déglu ko, après ma am lu ma la ci laaj bii.
Wax na ma wax boo xam ne tolloon naa foo xam ne waxam yooyu moo ñëwaat sama bopp ba def ma li ma bëggoon def, parce que man je pensais pas, munu moon nangu ñu tëj Ousmane Sonko kaso may dund, munu ma woon nangu ñu ne le projet day tomber à l'eau man may dund. Du woon sax lu ma doon xalaat. Adversaire politique moo amul. Loolu moo créé le phénomène des chroniqueurs, c'est des combats par procuration.
Balaa may continuer fii vidéo bi, dafa am loo wax, da nga ne nanguloo woon ñi tëj Ousmane Sonko, nga ne tamit mënoo woon d'accord. Tey am na loo xam ne mënoo ko woon d'accord. Yow nga jël sa choix ne Ousmane Sonko ngay faral. Mais man lu ma mënta comprendre ci benn côté mooy Bayna Gueye mu am na droit faral fu mu neex mu ci Ousmane, mais lu tax nga bañ koo nangul ki nga xam ne ni moom mooy Karim Xrum Xax? Loolu lu ma jaaxal la tamit.
Waaw, différence bi mooy ñun faruñu Ousmane Sonko parce que dañu bëgg a defar ak moom. Ñun moom Karim da koy wax parce que ñun depuis 2011, 2011, 2012 amuñu carte pour voter, mais Ibrahima Fall lañ bëggoon mu gagné. Juste ça je veux montrer que ne rek ñun ay principe la ñuy topp. Am loo xam ne dañ ko gëm ci réew. Dañu gëm ne doomu réew mooy tabax réew. Li président Sonko di wax ay développement endogène, ay dagg le cordon ombilical ak tubaab bi. Fexe ba développer suñu secteur primaire, li ñuy dundee ñu koy bay, affaire yooyu noonu. Yooyu dañ ko mës a gëm parce que rappeurs yi ñu doon déglu ñu koy wax.
Waaw, yow mais yow nga far ci Ousmane Sonko, mais moom amul droit far fee.
Non, moom laa lay wax, xam nga ça va la sa moom laa lay foog ñu génn tuuti ci les personnes.
Waaw, moo tax ma lay déglu wax.
C'est pas la personne de Ousmane Sonko wala la personne de qui que ce soit.
Waaw.
Mais ay principe la.
Waaw, mais ñee jàppoo ne ñoom tamit am nañ seen comme Ousmane Sonko li mu am mooy wax na ni moom principe yi nga gis ci Ousmane Sonko, jàppoo ne moom tamit principe yooyu la gis ci Barthélémy Dias wala ci opposition ba dem faral leen. Lu tax mënoo ko nangu lool, yow li nga gis moom mu gis ko?
Waaw, léegi. Président Ousmane Sonko di ñëw ci politique. Barthélémy Dias mi ngi fa wala nekk fi woon?
Mi ngi fi woon, waaw.
Pourquoi jamono ji gisu ko woon ba ko ci tourné mu bàyyi ba léegi di ko doog a gis?
Baalu na ko àq de, wax dëgg Yàlla, nee na moom mu xippi woon bëtam.
Non, gis nga, moom laa lay wax. Position mu jël amul benn objectivité. Lenn la am comme mission mooy nuire le président Ousmane Sonko coûte que coûte.
Ah, mais bàyyi na li ngay wax garaaw na de.
Loolu man maa ko wax te dama koy assumer, lu leer laa la. Gis nga, moom laa la xam nga Karim xamante ne te moom leen wax moom jaruma wax lu dul dëgg. Ñun newuñ ci ay adversaire personnel. Gis nga li Karim di am ci Barthélémy Dias tey, man mënoon naa am lu ëpp fuuf ci Barthélémy Dias.
Waaw, loolu jàkkaar naa ko.
2022 bi mu ko naan Barthélémy Dias yow askan wi moom bi muy xas Sonko ci affaire bi muy ànd ak Khalifa Sall, man may clash Barthélémy Dias. Ba gars yi di ko xasandoo maa ngi moom yëpp. Boobu amul lu mu ko xamul ci Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, ñun Yàlla dafa dogal ñu bokk ko, ma gis ko ci politique depuis 2009. Ni muy doxalee, woy muy wax, action yi muy mettre en œuvre yëpp, ma xamal ko Karim. Karim dem ba comprendre loolu, ba xam loolu, dara umb ko ci Barthélémy Dias. Ànd bu tey Karim, billaay wallaay taalaay, boo ko doon Barthélémy Dias sañ nga ko def président du Sénégal, xanaa mu njëkk rek. Mais bu dee wat mi bëgg Sénégal, mi ngi koy war ci moom bëgg Sénégal te Yàlla rek. Bu fekkee bi moom mu ñu dëgg ci moom, xalaatul nan day voté Barthélémy pour mu nekk président réew. 10 000 xelam may ko. Mais dafa toll foo xam ne moom laa la instant benn objectif la am, muy fexe ba ñëpp nekk benn, bonal ñëpp.
C'est-à-dire ba ñëpp nekk benn, c'est-à-dire ñan?
Politiciens yi.
Kan ci?
Non, dafa bëgg mettre président Ousmane Sonko ci benn mbuus ak politiciens yi fi nekk. Karim bu sañoon kenn du ko gën a baax, kenn du ko gën a bëgg Sénégal, dafa daj lu kenn dajul. Mais Yàlla ñu suturaal ñun Pastef, amul lu waaye sénégalais, citoyen sénégalais ni ñu toog ne defal naa ko Sénégal te ñun militant Pastef defaluñ ko Sénégal. Du risque, du sacrifice. Xam nga Karim tey mënoon na jaay waa APR yi bëgg Sénégal mu leen muy saf, parce que peut-être que mën na combat yoo xam ne waa APR mosu koo mën. Mais Pastef chance boobu la am. Te dafa am benn anecdote boo xam ne Cheikh Bara ma ko woon ci kaso bi.
Bi ñu nekk pavillon spécial. Bi ñu jàpp Ousmane Sonko jour boobu noonu ñu ngi siisu, ma fa nekk ma ne dafa di jàppante garde yeeg yooyu, mu ñëw wax ak man dama calmer quoi. Ne ma lii dañ ci war a sant Yàlla parce que ëllëg si biir du am benn militant Pastef buy wax Ousmane Sonko man daj naa loo dajul ci xeex bi, comme ñun tey dañuy politique yi. Duñ ko mën jël di ko chantage.
Ok.
Cheikh Bara maa la maa naan Cheikh Bara waxu dof yi may wax ni rek mu parce que boobu maa ngi naan dañu war a xeex ak garde yi quoi, parce que man mu li ma doon wax rek boobu après yóbbu nañ ma ber ma benn néeg xaw ma ñaata jour pour ma arrêté ay grève ak affaire yooyu noonu. Parce que man bi may nekk ci kaso nag mosuma woon nangu ne damay nekk ci kaso damay croiser les bras. Bi may nekk ci kaso maa ngi doon teg ay stratégie di wax ak booy ay boycott yu ñu doon def bañ a jënd ak wala ay def grève de la faim, yooyu yëpp ñu ko doon mettre ci kaso bi parce que man dama mës a gëm ne foog ñu xeex ko génn.
Da ngay bañ, da ngay nekk ci biir kaso ba léegi ba biir kaso bi di bañ.
Man dama mës di bañ te Karim waxuma la jàpp ci kaso bi de, bu ñu policier ne kirti bi rek moom jébbalu na.
Ah déet waay sa waay.
Non mais li may wax ne moom du ko weddi. Karim ñun bu ñu doon wax di gëddi policier wala di xëccoo sax moom moo ñuy mere. Du ba ma xënte du kii xanaa bu caméra taxee nga xam ne mën na kii, mais bu ñu jàppee dugal moom ci xeexam jeex na. Te dañu war a comprendre dara, du xeexu Karim yooyu noonu moo porté tey résistance, moo porté tey nu mu tudd ce pouvoir là fi mu nekk. Gis nga xeex bi ñu ko doon mëne ñi ci gënoon sonn. Tey jii kenn xamu leen. Xeex dëgg bi doon am Karim kër bu doon toog bu doon soxla information ñun lay woo laaj ñu nu mu demee nan kii affaire yooyu ñu ñoo doon nekk ci terre bi ak booy te dañ doon gis ay booy ñu gën a jàmbaar fuuf. Jour bi président Sonko ni nekk Colobane am na benn boy wax dama ko repéré ba si xeex bi parce que jour boobu fekk nañ def mercredi def jeudi bi may ñëw vendredi bi sama loxo mënutul doon jóg, mais am na benn boy boobu il avait à peu près les vingtaine affaire yooyu noonu mais nekk jàmbaar. Bi ñu paree guddi bay ñibbisi ba yaa ñibbisi gis nga le coordonnateur kii pas coordonnateur sax ki ñu jox léegi kii nu mu tudd Grand Théâtre. Serigne Gueye Fall.
Waaw.
Ñi ñoom ñi ngi woon ci terre jour la ñu xamante ma ak moom ñoom ñi ngi woon ci terre bi di ñaax di ko ñaaxante te taxawuñu fenn di ko ndama wala di fëgg seen dënn ne woon dañu doon xeex te liñ doon ci xeex bi ay Karim dañu ko ci xeex bi damay wax te Yàlla rek tax billahi wallahi wa taala parce que yéen xeex boobu moo gën a métti fuuf xeexu activiste.
Mais même bay na man dafa am benn vidéo bu ma seetaan ci ki nga xam ne nii mooy.
Mosoo dégg Sénégal ñu ne activiste bi ne wàcc na xeex ñu dóor ko bal.
Yaa may dégg?
Mais aha.
Waaw, am na benn vidéo boo xam ne dama ko seetaan tey. Man Karim bi nga xam ne moom laa invité fii sama live bi di waxtaan ak moom, bu ma seetaanee yenn vidéo mi yi nga xam ne seetaan ma ko woon, dafa ma xam dafa am lu may ci jaaxal.
Dañu xam nañu loolu du dëgg. Ba mu jëlee xola kuñ fi arrêté, Ousmane Sonko moo ko arrêté.
Abdou kii Abdou.
Man ma waaye mais déglu ma expliqué la. Ousmane Sonko moo taxaw wax ni Farba Ngom dañ koy jàpp.
Des fois je me pose la question quoi, lan mooy en fait du ma ne Sénégalais yi parce que la plupart ñi ñëpp ñoo képp ku taxaw fii tey di wax ay non instant yi ñu ngi jéem a topp kii xam nga te ñun lekk ñu naanuñu dafa fekk est-ce que jógoo si beneen camp bi wala nga bokk ci ñu perte pouvoir bi parce que man loolu demande sociale la woon pour justice bii nii gars yi topp gars yi def tracté bien ak kii xam nga topp ñi nga xam dañu lubal àllu réew meek wala ñoo xam dañ mais loolu demande sociale la woon du dëgg nañu wax dëgg rek.
Farba Ngom Ousmane Sonko ko jàpp, kenn jàpp ko, man loolu laa gëm.
Man xam Sénégal dafa amnésique, dafa gaaw a fàtte parce que ñun ñoo fi nekkoon di kaas di wax comme ñu mel ni ay Farba Ngom et autres li ñu am ci alal quoi teraanga di ko wax ñu koy cité ci internet bi di expliquer ni ñu amee xaalis xam nga ñaata oto ñu nekk seen buntu kër yi ñu ay oto yoo xam ne dañ dem ba dañ koy bâche oto yu bari yoo xam ne dañ koy bâche ba du sax tàkk day daw ay un an dañ koy gaare c'est-à-dire ay man benn booy mosuma wax dara wóor ma si nag dafa ma ko wax rek ne ma Fouta kër Farba moom dafa am kii quoi dafa am forage.
Subhanallah.
Ah ouais.
Château d'eau c'est-à-dire xam nga loolu c'est-à-dire.
Dañu xam nañu loolu du dëgg. Ba mu jëlee xola kuñ fi arrêté, Ousmane Sonko moo ko arrêté.
Abdou kii Abdou.
Man ma waaye mais déglu ma expliqué la. Ousmane Sonko moo taxaw wax ni Farba Ngom dañ koy jàpp.
Juste yoon moo ko lay ñoo koy topp ñoo xam ne ñu di ko topp li ñu évaluer Ba taxaw ba teg 125 milliards, loolu du, c'est-à-dire bul foon dañoo tëb rek, du lu ñuy tâtonner quoi, c'est-à-dire lu ñu topp la, ay biens ñu topp la wala lu ñu def seen i enquête ba xam, parce que bu ñu demee ba joxe benn somme globale rek, mooy am na lu si nekk quoi. Lii.
Bay na kay boo dégloo lii, c'est-à-dire kii dafa ne sénégalais yi dañoo amnistie, mais moom mu baal ma nag ci wax kàddu gi ma koy wax, est-ce que moom nekkul na moom moo ko nekk? Parce que man wax bi dafa mel ni te même émission la koy waxee.
Non, gis nga incohérence bi dara expliqué ko lu mu la lu dul li mu la wax, parce que instant bi newutul ci ay question de damay préserver yow, damay préserver. Fi mu toll nii chair à canon la.
Loolu moo lan?
Jël avance, chair à canon la fi mu toll nii, bras armé la, day jël avance, day sëgg bëre, mais xamul mission mënu ci am ndam parce que ay kàddoom ñoo ko jiitu. Tey li muy wax tey yëpp, ay kàddu demam dafay weddi. Position yi muy am tey, position demam dafay weddi. Karim daan woon dem TFM, ñun dañoo def manifestation, am na mës nañu invité benn manifestation waa Expresso, ñu jox ñu parole. Gis nga bi Karim di wax TFM, dañuy rocc seen micro. Def nañ benn manifestation wax na ci affaire Cheikh Omar Diagne, on était defe naa sept xaw ma six personnes, si sept personnes ñu jàpp. Karim la, man, Ousmane Sarr, Thierno Modou Mbaye, Baye Mbaye Fouta Tampi ak Poulo bu fu mu fa la. Ñun ñëpp, ñun sept, ñun cinq yëpp ñu ngi bokk ni du dëgg. TFM bi ñuy relais kii moom ma woo ne ma xanaa TFM ñu ngi wax ci manifestation, mais duñ tudd nitu dëgg. Ndax kaawu imam Alioune Badara Ndao ni Karim radical woon waa TFM, tey bu ñu ñëwee ba waa TFM di ko invité Karim, loolu rek ça veut tout dire. C'est-à-dire Karim moo doon wax ci laalu bam, man du ma teg sama tànk si ñii, ñii baaxul, ñii dañoo bon. Seen TV dañu koy invité, mu doon bañ, dina du dem, man ma dem place am, amul lu mu yàqul waa TFM. Tey Karim ngay ma def émission biir TFM. Bul ne cherche pas de midi à 14 heures. Karim moo cuubu, amul leneen.
Mais léegi waxu Karim dañ ci mën na am sax ñu bàyyi ko, mais dafa am loo xam ne nii dafa am ko koy laaj fii, nee na bay na lu tax certaines personnes yi naan Barthélémy Dias n'est pas un modèle pour la jeunesse sénégalaise. Loolu lu ci lu da nga ko d'accord?
Man maa ko njëkk a wax.
Waaw, loolu la wax.
Loolu tamit dama koy teg ci ay faits yoo xam ne nit du ko dindi. Parce que un leader politique, pour man, lu waay gàtt dégg-dégg, war na am parcours.
Ah, Barthélémy Dias amul parcours.
C'est quoi son parcours politique?
Te yow laay laaj kay. Ah, Barthélémy Dias de, wax dëgg yàlla, gars yi.
Barthélémy Dias kañ la ko Sénégal découvrir? Ba muy saaga Abdoulaye Wade États-Unis, doomu Jean Paul Dias bi. Barthélémy Dias, la chance qu'il a mooy turu papam la politique. Loolu moo tax mu teel a am ascendance politique. Son papa était un ancien ministre, ancien politicien jamono Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, affaire yooyu noonu.
Non, bay naa nag la ngay tooñ nag, bay naa nag yaa ngi tooñ nag.
Waaw, léegi da xoolal, man bañu ma de. Nga teg leneen, da nga teg leneen lu koy dindi. Kañ nga xam Barthélémy Dias?
Ah, Barthélémy Dias man daal gis naa Barthélémy Dias nit ñi dañ koo bëgg nag, te bay na nag nit ñi bëgg nañ ko de.
Waaw, ñi ko xamul woon.
Ah, Barthélémy Dias, yow dafa mel ni yow da nga koo enal rek moo tax ngay wax nii nag. Yow xam nga ne Barthélémy Dias am na ay nit.
Léegi
Maire de Dakar la de, fi mu toll nii doonoon na maire de Dakar de, yaa ko ci dind.
Waaw, léegi non, mais loolu xam nañ coalition moo tax.
Ab coalition ban?
Grand bi, gis nga man.
Waaw.
Billaay wala ku ma xam. Xam ne dama bëgg sama xol. Man Barthélémy Dias bu xawoon jub, waxuma lu jub de, bu xawoon a jub. Billaay ma jàppale ko.
Waaye waaw, man li ma jaaxal, yow yaa ngi dëkk même koñ bi mu dëkk, du yaa ko wax?
Bari mi ngi dëkk fii si ginnaaw.
Waaw, mi ngi dëkk fii ginnaaw, kon yéen a bokk koñ.
Waaw.
Barthélémy Dias ñaar at la la magee.
Mag na ma lu bëri.
Ma waaw, ok, kon mën nañoo jàpp man la bëri, waaye moom doon na maire, waaye yow doonoo maire bi, te yow koñ bu koñ bi nga dëkk moom nga faa dëkk nag, bay na dañ waxante dëgg, kon moom fi mu ne moo la ëppale nit ci koñ bi nga dëkk, moo la fa ëpp ay nit.
Du élection li mujjee wax de.
Ah.
Li élection yi mujjee wax te naa la wax dara, moom Barthélémy Dias musul gagné élection boo xam ne moom moo nekk tête de liste. 2009 bi muy gagné élection fii.
Waaw.
Benno Siggil Sénégal la woon, coalition la woon, c'était composé par AFP PS. AFP c'était Moustapha Niasse le leader, PS c'était Tanor Dieng. Liste bi liste nationale la woon, moom nag moo doon la nekk woon sax la tête de liste communale.
Am na ku bind fii nee na Sonko moo tax mu doon maire, loolu da nga cee d'accord?
Non, balaa sax 2022 bi, mais dama naan la 2009 bi muy njëkk nekk maire. Boobu coalition bi ñu defoon, leader coalition yi Moustapha Niasse la woon ak Tanor Dieng. Fii commune bi Soham El Wardini bi dëkk fii si Cap Karak.
Suñu voisin ci Cap Karak fii.
Waaw.
Cap Karak fële moo ñu séparé. Moom moo doon tête de liste bi. Boobu nag mode scrutin bi da ngay voté ba pare, après conseil ñoo dem fal maire. Li mu lay wax ni nag, man témoin oculaire laa, lu ma nett lu ma fekkee la man. Bi ñuy fal maire 2009 boobu noonu fii boobu, y avait 46 conseils. Ci 46 conseils, pour nga nekk maire foog nga am majorité absolue. C'est-à-dire 24 conseils minimum pour nga nekk maire. Ñu dem vote, bi ñu demee vote, Soham am na 22 xaw ma 23 conseils, deux wala trois conseils moo ko manqué woon pour mu nekk maire. Barthélémy ñëw deuxième position ak ay 17 genre affaire yooyu noonu. Après kii ñëw fermer la marge ak six conseils je crois. Kii Zator Mbaye. Zator Mbaye ñoom xam ne il est de l'AFP.
Waaw.
Léegi li gën a normal léegi boo AFP yi jóge na ci Zator Mbaye du réseau Soham Wardini, du bokk AFP.
Waaw.
Soham gañ.
Waaw.
Mais xam nga lan Barthélémy Dias def, dama la wax ni du ñu ma def lu ma fekkee la man.
Waaw.
Dafa dem jël ay gars yi sama koñ, samay grand baa daaru yi fii, jox ñu ay armes, ñu ñëw mairie ba yëngal mairie bi, mu yël yenn conseil corrompre leen xaalis ay dollars.
Xaaral, bàyyi naa, sama xarit nga, sama waay nga, yaa ngi ci TikTok bi te bëgguma nga da nga fay ñëw, bëgguma nga gars yi porte la plainte suba. Nañ bàyyi, bul dugg foofu, foofu baaxul de. Li ngay wax ni dafa garaaw de.
Billaahi. Billaahi wallaahi wa taalaahi, li ma lay wax moo am. Ba 1557 kenn du ma porte plainte parce que ay fait yu leer nañ laa wax, am ñu ko fekkee woon te duñ ko weddi. Soo am sama professeur anglais moo ma jàngal fii anglais sixième seconde, may nekk Arma Diallo fii.
Barthélémy Dias jox leen arme ne leen dem leen ngeen.
Waaye dama bàyyi ñun ñu bokkoon ci contingent bi. Man 2009 Barthélémy la àndal campagne. 2009 boobu maa ngi seen kanam nawetaan, Barthélémy la àndal campagne. Ay flyers laa doon taf, ay tagam laa doon taf. Am na soxna Thiam 2009 mënul campagne ndax ñun fu ma campagne ci campagne am nekk ci caravane yi. Toussaint Mangara bi ñu nekk pavillon, maa ngi koy wax benn bés ñuy ñëw université, ñuy war a dem Fass, moom mu ko ñu buntu université, ñuy xeex étudiant yi. Ñun Bart entraînement la ñu fekk nañu carrément maire bee ngi dëkk fii, am na soxna si amoon suñu maire de PRS amul leen benn njëriñ. Te boobu li ma doon wax dëgg la, ne man soo ma jaaxal su ma nekkee maire da ngay dem ay daal boobu ñun plastique la ñuy fële plastique moo ñu goraas xanaa xale moom ay 13 ans 15 ans nga xëy di goraas.
Waaw, mais waaw léegi mais moom Barthélémy Dias, yow nga xeexal ko ba mu agsi fi ma agsi. Man li ma jaaxal mooy. benn
Mais xaaral ma préciser tamit boobu nag yow, parce que boobu 2009 la woon, amoon carte de voté ma woon. Ñëw na nekk jeune.